Ngeen jëf. Waxi président Macky Sall yi woon démb ci feetug indépendance geek yi woon bërki démb ci discours à la nation bak yi woon bërkaati démb ci semaine départementale de la jeunesse, ci fii la yéene kay xëy taxaw tey. Yëral xët mu njëkk L'Observateur ya fa nekk mooy yi gën a fës ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati keroog dimanche 3 fan ci weeru avril ci message à la nation ba. La ñu gën a jàpp ca wax ja, journal bi nee nañu moo de kañu na ba doyal ci réalisation yi mu def ci réew mi. Jafe-jafe yam ci réew mi nag yu ca bari da ko wóoy, kenn déggul mu wax ja. Ñi fara ci opposition bi ci réew mi ni ñu daan def mu di saa yu président Macky Sall masaane defub discours ba nuppi ñu génn joxe ci seen xalaat, L'Observateur nee nañu defuñu ko ren. Daanaka ñoom ñëpp dañoo boycotté discours bi, donte sax am na ñenn ci ñoom ñu ñu dégg ñu yëkkati seen kàddu di fàttali président Macky Sall li gën a doon farata ci réew mi. Walf Quotidien moom it loolee la gis ba dañuy wax ne opposition bi kenn ci ñoom réagirul ci discours Macky Sall bi, ñoom ñëpp ko du mooy moom mi doon discours du président de la République Macky Sall. Sud Quotidien nee nañu ci discours am ba woote na ci ak mobilisation générale ci réew mi yëpp ngir ñuy consommer local, ngir suñu souveraineté alimentaire, li ñuy dunde ñu bañ ko yaakaarate ci kenn. Boole kooki dinañu mën a may njëgu dundu geeg ni mu yokkee ci réew mi, ndax crise mondiale bi bañ a metti ci ñun. Soleil national nañu Macky Sall nee na na ñëpp fabu mobilisation générale, ñuy dunde luy jógee ci réew mi, dana doole suñu production tey dina tax njëgu dund gi yokki jol-joli jëm kaw, suñu réew di Sénégal bañ ko yëg bu baax. Réew mi Quotidien bind nañ jiit réew mi dellu na ca consommer local ci jamono ji ñuy jooyee njëgu ceeb beeg njëgu suukar si bañ a wàññeeku ci réew mi, ca fu ci mel ne ca Linguère. Direct News nañu nees di def ba dootuñu jëggaane ci li ñuy dundee, am suñu souveraineté alimentaire. Lii mooy li tere ne réew président Macky Sall ba yandoor. Waaye yéenekaay bi nee nañu du loolee rek. Xëyum ndaw ji ci la bokk, défense nationale ci la bokk, intégrité territoriale ci la bokk. Benn ci ponk yooye mu di xëyum ndaw ñi, enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall keroog ba muy def ca jëm ñaajo ndaje mii di semaine départementale de la jeunesse, joxe na fa ab lim ci li mu ci def ci bopp réewum Sénégal. Macky Sall nee na bu ñu jëlee lii di administration bi, bi ñuy ñëw 2012, 81 000 emplois la ñu fi fekkoon, yokk nañu ko ba mu yegg ci 161 000 emplois ci 2021 gi. Moom jiitu réew mi, journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne ab kombaam jamono ji ñaar la. Benn bi moo di suñum réew bañ a soxlaati lenn bitim réew ngir dundal aw askanam. Ñaareel ba di lu lijjanti kaabu Casamance ak lu saxal jàmm ca dëkk ba. Lise ko nañu àllu Casamance gi ñuy gor di jël garab yi yóbbu, mu di trafic de bois bi, looleet miti na ko. Démb rek ci feetuk indépendance gi waxaat na ci, nee na mënuñoo nangu ñuy gorati genn garab ci àllub Casamance bi di ko génne réew mi. Le Quotidien nañu taxaw na ci xeex bi jiitu ci bu noppi nag di sàkku ci force de défense ak force de sécurité yi ñu xeex ci lu ñu mën. Libération nañu wax na l'armée bi opération de démantèlement base rebelle yi ñu doon def ca Casamance nañu ko wéel, bu ñu ko bàyyi, bu ñu teggi seen tànk. Journal Le Quotidien xëy moom it toppi tànki Libération. Le Quotidien nee nañu démb ci altine ji 4 fan ci weeru avril bi ñuy def prise d'armes ca place de l'Indépendance ngir doon màggal 62 yi Sénégal amee indépendance ak léegi, njiit réew mi Macky Sall waxaat na fa ay santaaneem di instruction yu mu joxe jëm ci taxaw ci défense territoriale ak xeex trafic de bois bi. Journal bi bind ne Macky Sall nga ca xeex ba, ab xeex dëju baaxu ci. Ubbil Source A, coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, yéenekaay bi nee nañu am na ca lu ca yees. Kii di Ousmane Sonko, donte kenn convoqué gu ko sax ndax
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Fédération syndicat yi yëngu kër docteur ñoom ak seen yëglu boobu ak léegi, ginnaaw li di takkum morso yu xonq, dañoo fas yéene wéyal taxawaay gi ci quatrième plan d'action li ko tàmbalee 13 fan ci weer wi, diiram 3 ci fan grève général bu nuy banque loxo yi ci liggéey bi ñoom waa kër docteur. Ba tey wàllu xibaar bokk na ca mbay meeg tolluwaay lu jëm ci wàllu meññeef ak pepp mi, 3 millions yu tegal 600 tonnes yoo xamante bay nañu ko Sénégal. Ministère bi nag yamu ca, ndax dafa bëgg wees ko foofu 4 millions wala lu tegal, ngir rek fexe ba Sénégal yegg ci di mënal boppam ci wàllu la nuy jëfandikoo di fi bàyyi ko. Saly Escale ña nga ca Kaffrine, ñoom gox la benn bu naqaree dem, tali yu baaxul, rawale malade yombu leen, naka noonu it wàlluy jumtukaay ak ñàkkum poste gendarmerie yeneen moo waral seen ak yëglu di sàkku ci kilifa yi, tàmbale ko ci njiitu réew mi ak taxawu. Abdoulaye Diop moo nekk.
Quart de finale aller nag Ligue des champions bi, Liverpool moom mooy dem fekk ñi di waa Benfica, Manchester City dem fekk ñi di waa ak ñi di waa Atlético de Madrid ci waxtu boo xam ne mu ngay doon tey 7 waxtu ci ngoon. Ca Angleterre moom ñu ngay woyal tey 31eelu journée ba Ligue di Premier League. Arsenal dafa mujjee lajj digganteem ak Crystal Palace ndax 3 ba lañ ko daal di dóor. Doomu Côte d'Ivoire bi di Wilfried Zaha nag dugal na ci penalty. Cheikh Kouyaté nag titulaire la woon ca Crystal Palace, naam sax ba match bi desee 10 simili la mujjee génn. Équipe bi nga xam ne mooy équipe bu Patrick Vieira di leen tàggat, ñoom ñoo nekk juróom-ñeenteel ca classement ba. Arsenal nekk juróomeelu place, am tamit ñaari match retard. Ñu dem Italie, naka noonu ñuy wéyal tey 31eelu journée ba ca Serie A. Milan AC nag Ñii di waa Bologne ñoom leen daal di fekki def fa match nul. Waaye itam terewul ba tey ñii di waa Milan AC ñoom ñoo nekk ca bopp classement ba, rawee benn poñ ñii di waa Naples bu Kalidou Koulibaly. Inter de Milan moom mooy ñetteel ca classement ba, Juventus nekk ñeenteel. Ba tey ñu waxtaanee football. Virgil van Dijk di doomu Hollande nekk foofee ca Liverpool ak Sadio Mané nag, ñoom ñu ngay xaar match bu métti seen diggante ak ñii di waa Sénégal, ndax dañoo war a tase ci match bu njëkk wala ci match ouverture ca Coupe du monde bi war a am 21 ci weeru novembre foofee ca Qatar. Moom nag di défenseur bu réewum Hollande nag ne daal gis na ne programme yi baax na, ndax match boobee bu 10 waxtu jotee lay tàmbali foofu ca Qatar, yemook 1 waxtu fii ci Ndakaaru. Ñu waxtaanee leneen, boxe anglaise. Sénégal nag ni mu tàmbalee tournoi bi baax na ci boobu les zones, ndax ca Sierra Leone juróom-ñeent boxeurs yu doomu Sénégal nag ñoom ñoo qualifié ci final, ci ku nekk ak sa catégorie. Sénégalais yi nag ñuy tamit waajal ay demi-finale tey ci guddi ak juróom-ñaareelu beneen bi wax am ni ki tey jilee. Di nag ay performance yoo xam ne rafetlu na ko nag DTN adjoint bi di Malick Niang, mu ngi ci téléphone bekk Youssouf Bodian.
Nag yóbbu nañu 10 boxeur ak 7, mu am 11 ci góor ñi ak 6 ci jigéen ñi. Combat yi commencé na depuis démb ci ngoon. Léegi actuellement Sénégal amagul na juróom-ñeenti boxeur yu qualifié final. Juróom-ñeenti am nañ ci juróomi jigéen ak ñeenti góor. Am nañu juróom-benni combat yu war a def, juróomi góor ak benn jigéen. Maintenant juróom-benni combat yi ay demi-finale la. Waaw, c'est-à-dire Sénégal am na neuf finalistes actuellement, ba pare di jongante sept demi-finale ñoo ci des. Macha Allah, actuellement daal ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, suñu gayndey boxe bi ñu ngi góorgóorlu. Actuellement am nañ maximum de finale. Di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ay médailles or yu bare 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 fii ak final bi incha Allah ajuma. Waaw, loolu daal lañ toll actuellement nii. Délégation yi ñu ngi fi, ba boxeurs yi ñu ngi ci camp d'entraînement bi. Xam nga ñu ngi préparé tous les jours pour mën a indi médaille or yu bëree bëree bëri sax pour mën a siggil Sénégal fi ñu nekk di ko représenté ci Sierra Leone pour championnat d'Afrique zone 2.
Hadj Assane, ba tey yooyu les championnat ci wàllu boxe anglaise ca zone 2, ñoom ñooñu nag ñoom ñoo qualifié ci 13eelu Jeux africains yi war am foofu ci Accra ca réewum Ghana ci atum 2013, Hadj Assane.
Hadj Seydou Nourou, sport bi moom ak koor gi, xam naa ni faaw gars yi yëgalaat heure yi, di xool heure yi ñuy sport.
Waaw, effectivement.
Gis moytu naaj bu tàng beeg yooyu.
Waaw, surtout à partir de timis daal jëm kaw. Yaakaar naa ci la baaxee.
Waaw, moo gën a wóor de.
Waaw.
Balaa ngay fat. Jërëjëf Seydou.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture bi ñu ànd ak soxna Fama Dione.
Daleen ak jàmm ca Njaareem. Yëngu ci wàllum art, ñoom nag formé nañ leen ci wàllum théâtre, formation boo xamante ni duré na 5 fan. Ginnaaw bi jox nañu leen ay raaya. Ñu fekk ca Njaareem Alimatu Sarr.
Technique de base jëm ci wàllum théâtre, ñu nemmeeku ni ci comédien yi dafa xaw a taggatémbe. Centre culturel bu Diourbel daal di taxaw ngir former leen. Yacine Ngom mooy directrice centre culturel.
Waaw, effectivement.
Gis moytu naaj bu tàng beeg yooyu.
Waaw, surtout à partir de timis daal jëm kaw. Yaakaar naa ci la baaxee.
Waaw, moo gën a wóor de.
Waaw.
Mais ku ñëw da ngay def papa yaay doom dem sa yoon. Alors je me suis dit ben Diourbel dañ doon wax ne fépp fu mu dem mooy jël trophée théâtre, mais niveau bi ma gis baaxatul. Donc je me suis dit ren il faut am lu ma jàngalaat xale yi. Théâtre dafa nekk di dee. Gaañ dañuy privilégié naan damay def création, damay def production, mais avant loolu, mais il faut xale yi am lu nekk si ñoom.
Ci diirub 5 fanu formation bi, ay jafe-jafe yu bari nemmeeku nañ ko, waaye ca mujjanteel ga andi nañ ci saafara ci kàddu kaleen doon tàggat di Serigne Cheikh Mbaye.
Da doon métti parce que da ngay wax dara ci tubaab personnage, ñun la ñu ne la luy loolu. Mais alhamdulilah liggéey nañu ak ñoom création atelier bi muy teg spectacle boobu bi amul. C'est pour dire que ni dañ doon travailler seen intérieur, seen ay expression corps, seen ay expression visage.
Bile formation nag doon lu am solo ci kàddub Seynabou Ndour, moom nag ci troupe théâtrale Xale yi Jamono la bokk.
Man bi ma fi ñëw dama yaakaaroon ne lu yomb la, donte joxewuñ yëpp sax, am na technique yoo xamante ne jot nañu ko jox. Def nañ fi li nga xamante boo waree triste naka ngay def, les déguisements que l'artiste doit porter, l'expression faciale. Ñun dañu nekkoon suñu rukk rek di théâtre, yaakaar ne théâtre lu yomb ya, mais alors que du lu yomb.
Ñu toll ci 13, ñoom ñëpp ca njeexital ba jox nañ leen ay attestation. Njiital centre culturel bi ne dafa nar a woyal mile mbir jëm rek ci tàggat ñi yëngu ci wàllum théâtre.
Centre de formation ak réinsertion bu Guédiawaye, gën koo xamee ci Gi Hip Hop, dina amal édition 2022 bu After Ndogu, di programme boo xamante ni àllarba gune ak samedi ci weeru Ramadan, artiste, autorité locale ak acteur mouvement hip hop yi daañu waxtaanee wàllum aada ak cosaan, wàllum social, wàllum koom ak wàllum politique ak askan war na ci Guédiawaye. Loolu lépp nag ñu koy def bu ñu ndogoo ba noppi. Li moo nekkoon.